ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyuwaat saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité te bokk ci réew mi rek, dañ koy jëli jox ko ñuy suivre. Di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi. Tey nag ñi ngi fi nga xamante ni mooy Mbao, précisément kër Landiang. Tey ku wax Landiang wax digganteem ak Eumeu Sène, waaye taxawaay bi nga xamante ne bi am na ko ci Pikine, rawatina mbër yi nga xamante ni ñoo ci nekk di wane seen bopp. Tey nag mu woote ndogu, daanaka woowul ñëpp sax, mais dafa def première goût bi rek, am na leen lu muy waajaat. Mais ñu gis tey Pikine entourage bi nga xamante ne bi ñooy topp mbër yi, ci côté waa kër Boy Niang, ci côté Ama Baldé, ci côté Eumeu Sène, ñëpp ñëw toog bokk ak ñoom Sokh, ñoom ñëpp ànd ak ki nga xam ne mooy Landiang ak seen grand frère muy Eumeu Sène, dund ak ñoom ci bis bi nga xamante ne bi mooy tey li fi xew. Ci beneen bi ñëwaat am Eumeu Sène, dégg nga lu mu wax?
Waaw, ama champion la. Ceer ku gis jotaay bi nga xam ne waa Pikine réerawuñ de. Jotaay bii nii, barki Serigne Touba, gars yi réerawuñ. Xam nga damay faral di wax ñaari kàddu, ñàkk xam lu mu waral daa bëri, mais nekkul lépp a war a siiw. Dama ne àdduna nekkul lépp a war a siiw, mais lu sotti gars yi xam. Waaw.
Dafa mel ni teel ngeen préparé, teel ngeen jug de.
Dañoo ndogu daal kër Landiang dafa neex. Man ba ma daree ndogu si àdduna ba léegi, lu ma ndogoo kër Landiang xam waa rajen, maanaam kër Landiang dafa neex. Ba ma Alaaji Gay fii la gaañoo. Alaaji Gay kër Landiang fii la gaañoo tey.
Sondel fi la fayee.
Sondel fii la fayee tey. Zoro wàcc na fi liggéey. Càmm moom dama kaa jëlale. Non, ñii mooy loolu, ñii kay jëlale naa boy.
Thiam. Thiam kay. Thiam, acte bi ak geste bi, loo ci wax?
Waaw, avant tout maa leen di siyaar, di nuyu Pikinois yëpp. Maa leen di siyaar bu wér bu baax, di leen jaajëfal. Waaw, ku gis lii xam ni bon, lii la ñuy xaar si Pikine. Waaw, genre daje yi nii, parce que tamit si weeru koor lañ nekk, te aussi tamit yaakaar nañ genre daje yi nii baax na si tey yii nii pour xoolaat benn Pikine. Malgré am na suñu jot a dégg, am na suñu jot a jaar, mais dañu bëgg a wax ni wax bu ñaaw lépp nañ ko bàyyi, parce que àdduna amul solo. Ay Eumeu Sène, Boy Niang, Ama Baldé ñoo bokk ndey ak bàyyi ñu, te aussi tamit couleur Pikine la ñuy défendre. Tey gis nga nii dañoo toog ñëw ndogu nii ak ñoom grand Landiang, mu nekk loo xam ne dafa nice. Eumeu Sène aussi tamit ñëw yomb lañ moom, saa bu ñu ko woowee moom il est toujours disponible. Waaw, donc ñun genre lii, genre Eumeu Sène yi dañ koy soxla, parce que aussi moom mooy njiit, comme ni nga ko yàgg a waxee rek, njiit moom lu nekk ngay dégg, mais ñun si ñun ñu nekk fii biir Pikine xam nañu baax kuy Eumeu Sène, xam nañ aussi tamit yéene bu mu am tamit si booy yi. Waaw.
Am na solo, kontaan naa ci yow.
Waaw, jaajëf ko, jaajëf.
Zoro. Zoro. Acte bi non, Zoro mun day ñàkk, yow fa nga wax. Bàyyi sa làqle bi, Zoro.
Maa ngi lay siyaar Zoro.
Waaw, daas gaa ñu ziar wér kay.
Tey acte bi nga xam te ne bii Landiang def na ko, Eumeu Sène la grand champion ñëw ak doomu Pikine waa yëpp ñëw ànd ak ñoom ci bis bi.
Waaw, dañuy sant Yàlla rek si weeru koor gi, avant tout di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax di grand Landiang, yaakaar naa si lim ñu woo rek si la ñu war a woo quoi. Moom noonu la demee. Waaw, geste bu naaj la, di nuyu Eumeu Sène tamit, xam nga si disponibilité bu ñu xamante nañ ko woore mu jóg ñoo fekk si ñu, te yëpp mënoon na ko si bañ a fekk, te mu ngi waaw nekk war a def yeneen activité. Waaw, loolu dañ ko si sant, di ko si gërëm, ñu koy xaar tam si yeneen mbër yëpp.
Kon daal Pikine li ñu naan 100% Pikine ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi, li dëggal na ko.
Non, ñun ay deret lañ, c'est que ay wax yenn saa yi du mën a ñàkk si ay nit la, mais ñoom ñëpp jàmm lañu sekk, jàmm lañu yéenante seen biir. Waaw, mosoo dégg Eumeu Sène wax Ama lu ñaaw, mosoo dégg keneen ak keneen ak keneen ak keneen. Kon noonu la demee rek. Ñun ñi c'est que ñun ñi xam nga maag sama classe gi, classe sonel gi ñooy wax léeg-léeg lu ëpp rek. Waaw, te yenn saa yi tax nit day juum tamit, dañ leen di baal lool quoi.
Am na solo. Bëgg naa ci yow.
Waaw.
Aca Sondel. Bëgg naa la.
Ah, bëgg nañ la bu baax.
Acte bi ak geste bi.
Waaw, acte bi ak geste bi moom dañuy nuyuwaat waa Pikine bu baax a baax, ndax nekkul acte bi ak geste bi ñu ngi koy soog a def, ndax acte bi ak geste bi foog naa bi saison bi tëjee lañ ko njëkkee dajale Pikine yëpp, 15 écuries yi nekk Pikine yëpp, ñu def benn tournoi football. Ñoom Zoro ñoom ñoo ko jëloon xam sa cosaan. Kon tey jàpp naa ne maam ca lañ nekkoon dañoo dàbbaliwaat. Niñ koy dàbbaliwaatee nag ba léegi commencé nañ di wër écuries yi kenn ku ne maam pour ñu rencontrer Pikine yëpp, pour yenn détails yi maam dootul am Pikine. Pikine waruñoo nekkati ci ay détails. Kon liñ bëgg mooy maanaam lépp lu ñuy def maam nañ ko def ci suuf. Léegi nag moo tax lii, mais nag dañuy sant nit koo xamante ne maam dafay def ay actes yu rafet biir Pikine, muy grand Landiang, moo ñu dajale fii këram tey. Kon bu ñu woowee ñun ñëpp ñu toog waxtaan ak moom, mu am ay idées yu pertinentes, ñu ànd ak moom ci loolu. Mu nekk suñu mag, nekk suñu lépp. Kenn ku ne maam donte am na benn écurie boo xamante ne maam moo nekk sa xol, mais loolu duñ ko fësal de, Pikine la ñuy fësal, ndax ñun Pikine lañ juddoo, fa lañ yaroo. Kon tey dama jàpp ne ñun ñëpp maam Pikine dafa war a nekk benn. Kon grand bu mel ni Landiang maam bu amee loo xamante ne sentir na ko di ko def, non ñun ñëpp dañ ciy jàpp, mu neex ñu mu naqari ñu, rawatina nag maam biñ ciy nekk sax moom mu ngi ci woon. Ak ku ci mel ni tamit Aliou, duñ ko fàtte, Aliou magu bàcc seeraas duñ ko fàtte. Waaw, kon tey am na yoo xamante ne maam dama jàpp ne Pikine maam benn bopp la, mais dafa am ñoo xamante ne Pikine bu ñu waxee maanaam waruñu wax, daa am ñoo xam ne ñoo war a téye seen gémmiñ, ndax dafa nekk loo xamante ne Pikine maanaam ñun bennoo lañ soxla, waaye soxuñu divergence. Ñun liñ soxla Pikine maanaam di xàccandoo di dóorandoo. Tey nit boo ko leeree ne ah kii kat dafa am ordonnance boo xamante ne Pikine la dëkk, dafa war a kii, non dama jàpp ne man ma yoree juróomi dërëm damay dem ci caam ne ko jox ma, mu jox ma, ma dem ñu faj ko, te kenn waru koo yëg. Mais nag nekkul ne man ma ñëw di xas nit, man du ma xas nitu Pikine. Man fa may liggéey boo ma nee Pikine laa dëkk sax, non lu bu mënul woon nekk sax damay fexe mu nekk, ndax li nga dëkk Pikine. Kon maam damaa gëm sang bi, ndax ñun lijjantewuñ lu dul Pikine. Waaw, Pikine rek a ñu ñor. Waaw, jërëjëf jërëjëf.
Ama xam naa nag xaw nga yaakamte, mais maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw jàmbaar, ñu ngi lay fay bu baax, di baal àq ñëpp, di baal ñëpp àq, di wax Yàlla ñu Yàlla suñu borom boole jégal. Waaw, ñu woor ko ay at yi bëree bëri, kenn bañ a manqué. Yàlla sàmm ñu, sàmm njaboot gi, may ñu sutura, Yàlla may ñu tamit poos yi am li ne ci poos yi. Waaw, xewal gi yokku, di ñaanal ñëpp, yéen ñëpp jàmm. Waaw, di nuyu ñëpp, dem contentement tamit aussi ci xam nga sama mbokk Pikine waa yi mu fi gis, ñi nga xam ne tamit ñoo màggandoo yarandoo, ñi nekk tamit sumay rakk, ñi nekk sumay fii et tout. Xam nga dem contentement vraiment ci jotaay bi tey bi waaw.
Mais commando la tey wala lan la?
Waaw, non, man commando laa, mu ngi nii quoi, waaye anam sëñ bi. Waaw, kudo laa.
Kudo ah.
Waaye classe 3 2 1.
Ok.
Ayca.
Mais à part loolu tey geste bi nga xamante ne bii Landiang créé na ko ba def ko tey, yëg-yëg bi tey lan la?
Waa, di ci am contentement rek. Waaw, man moom affaire yi surprise dama dikkee. Waaw, mais benn la rek, xam nga, waaye def na lu nice quoi. Waaw, am say rakk tamit vraiment ñu dégg la dafa neex quoi. Waaw, xam nga dem contentement bu rëy, parce que fu mu toll nii ñi fi nekk ñëpp ku ci nekk mën naa tudd sa tur. Waaw, c'est la famille.
Kon day mel ni Pikine li ñu naan benn la, benn bopp la, kay mënu ko xar ñaar, lii da koy dëggal.
Non, Pikine benn bopp la, kenn mu ko xar ñaar incha allah.
Ok, mais naka koor gi?
Waaw, sant Yàlla nag, ñu koy woor bu baax, waa ñu ko ci teg waaw.
Koor gi ak entraînement yi day am changement wala par rapport ak?
Waaw, dina am changement, xam nga, bu baax sax. Waaw, dina am changement parce que benn séance nga mën def. Ba pare tamit aussi bon après ndog ngay mën a entraîner wala bu ndogu desee quelques minutes rek. Waaw, doo yàgg quoi, da ngay laal tuuti waaw.
Mais à part loolu, Pikine jóge na ci combat bu amoon solo muy diggante Ama Baldé ak Franc, gis nañ li ci xew.
Pikine jëmaat na ci wàccaay, jëmaat ci combat muy sa diggante ak Franc. Tey loo may wax?
Waaw, kon ci weeru koor lañ nekk moom, xam nga nañ nekk ci koor gi rek. Waaw, jaamu Yàlla, jégalu ñëpp, baal ñëpp àq, mais nañ baal ñëpp ñu ngi non kon ci koor lañ nekk moom, ñu ngi baalu àq ñëpp, di baal ñëpp àq.
Tey koor gi jeex na ba pare. Non, koor gi jeex na ba pare. Waaw, mais
Dëkkandoo yi tamit aussi dañ leen di sonal. Waaw, chaque combat moom xam nga dëkkandoo yi dañuy sonn et tout. Maa ngi profité di baalu àq ñëpp, amu seen daal képp koo xam daal. Waaw, lii na la rek ñu ngi lay baalu àq quoi, di baal ñëpp àq, Yàlla na Yàlla boole jégal. Waaye kii yàq dara Alaaji Gay moo.
Mais ëm du ñàkk nag ñu wax ci sa diggante ak Franc combat bi.
Non, dañ ko bàyyi, dañ ko leb naa ko benn yoon rek. Ok.
Mais à part loolu, ginnaaw loolu, benn ndaw ci biir Pikine muy Pokola am na ci jafe-jafe yu mu toll. Eumeu naka la ko déggee ak bi mu ko déggee yan taxawaay la ci am?
Waaw, di ko bokk ak ñëpp rek, di ñaanal Yàlla mu génn fa ak jàmm ak ña fa nekk yëpp ñu génn fa te bañ fa delluwaat. Kon bi wax rek ñi feebar Yàlla Yàlla fëgg seen bopp, ñu nekk ci caabi féete ginnaaw Yàlla nañ génn foofu te bañ fa dellu. Waaye daw itam ñu ngi leen ñaan Yàlla xaar leen àjjana, jégal seeni bàkkaar. Mais Pokola moom suma doom la sax laay wax, waaw suma doom la quoi. Vraiment xam naa ni bon ay kii la rek, mais incha allah Yàlla si Yàlla def ndox mu sedd. Bu loolu weesoo tamit aussi nañ toogaat waxtaan rek. Waaw, suñuy rakk lañu, suñuy doom lañ waaw.
Comme da ngaa yaakaar ne te nangoo xuus à 100%, kon ma bàyyi la nga dem rek.
Bàyyi ma daw rek, bàyyi ma daw rek, bàyyi la ñëw mu yeggali ko rek.
Mais Pikine waaye loolu leen dégg ak loo leen di wax?
Waa 100% bi rek na gars yi booloo nekk benn.
Ñi nga xam te ne bi saa bi mooy daw seen yaram.
Pikine moom bu ñu boolee xajuñ si kaw kenn. Waaye Pikine bu ñu booloo xajuñ si kaw kenn, te incha allah suñu retour dinañ gis beneen Pikine bu bees incha allah.
Ama loo koy wax?
Nag nu ma koy pare la ko ñun ñëpp, ñoom ñëpp nañ ko pare parce que ñuy wax rek wat gaal ak yëgoo. Waaw, noonu lay demee quoi.
Ama loo koy wax?
Ah moi mais champion la. Waaw, sportif la. Doomu champion la. Tamit ay Jules Baldé ay champion ñoo ko sekk. Waaw, mais bu récupérer naka tegaat ci yoon bi.
Na ko tegaat ci yoon
Ñu xool ci man magam rek.
bi.
Waaye am na ay tàkkusaan yu mag yoo xam ne dama ko perte.
Si waaw.
Waaw, perte suma couronne. Te tey maa ngi nii di xam nga sport la.
Di ko daboo.
Kon ni ko Mohamed Ali di ñàkkee, kon ni koy Mike Tyson di ñàkkee, Joe Frazier, ñu koy champion di ñàkkee, noonu la ñàkkee. Day ñëwaat tegaat affaire yi ci yoon bi rek. Waaw.
Incha allah yoon jeexul.
Ayca jaay jàmbaar.
Am na solo, naa la bàyyi mu dem. Léegi lañ nag mooy eggal li nga xam te ne bi mooy li ci xew. Ginnaaw moom dafa jëm ci préparation, jëm ci wàccaay, te xaw na guddi tuuti sax, mais sàll la jëm pour entraînement li nga xam te mooy ci wàccaayu combat bi. Kon gars yi xaar leen. Topp wér single mi nga single.
Maa ngi nekk réunion di waxtaan foo nekk nii.
Maa ngi noonu nag tey dafa ñëw kër Landiang. Gars yi fas yéene def ndogu moom ak ñi nga xam te ne mooy staffu Pikine bi, wala boog dirigeant yi nga xam te ne bi ñoo nekk biir Pikine.
Man dama naa
Gars yi tey ñoo ñëw ànd ak moom fii ci kër Landiang, war a ànd ak moom ci ndogu yi. Gis nga ko mi ngi noonu, ñëw nañ nag. Zoro ngi noonu, doomu ndeyu Eumeu Junior, Sondel sama xarit mu ngi noonu. Maa ngi saafonte gars yi ndeysaan, maa ngi noonu di saafonte ak Eumeu.
Kafe njaxas bi.
Jaxase café
Njaxas kafe. Ndogu na ma gars yi xaar, maa ngi ñëw.
ndeysaan, maa ngi noonu. Gis nga ko, entraînement rek lay préparé pour dem,
Dimanche xaar dimanche ñëpp incha allah.
lay préparé dem entraînement. Ama gis ni depuis contrat bi taxaw ba léegi, avant contrat bi sax Eumeu mi ngi ci wàccaay bi, nekk ci liggéey bi, nekk ci affaire yi, incha allah.
Waaw, fa laay ndogoo dimanche. Waaw, njaxas kafe. Ridis ah.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay Poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.